أنا يميني أنا ذنب هداني الله وجزاه إلى سوى ربي أفضل المهين.
Kër gi Daaru Xudoos, bi ñu ko waxee, Sëriñ Tuubaa moo ko santaloon boppam. Ginnaaw bi mu seete pàkk bi ba gis ko, rëdd ko ci tàngul boppam, tuddee ko Daaru Xudoos, defoon ko mu doon kër gu rëy fa tabaarikàlla. Waaye bi mu seete pàkk bi ba gis ko, lu mu fa njëkk def lu mooy am mbaar. Tànn nañ Sëriñ Daaru Asan Njaay mu sampal ko mbaar moomee. Ginnaaw bi tamit mu sampal fi am néeg, ñu gën ko ràññee ci néeg boobu ñuy wax bayti. Ginnaaw yi mu wax Sëriñ Daaru Asan Njaay ne ko nañ ma ko rabatal ak ngeer ba mu daj, ba ko yëgul ci gileem bu mu xam leen ci biir kër gi. Sëriñ Daaru Asan Njaay def loolee. Xam nga ni sëñ bi ñaare mu musaan dëkkee, ginnaaw bu defee néeg bi ba noppi ak jàkka ji, def dara kama ci wet gi. Waaye fii bi mu ko sancee ba def néeg bi ak mbaar mi ak jàkka ji, jàkka ji mu def koy xamukaay yoo xam ne jàkka la ci jublu woon. Nga xam ne waxtu bu nee ci kër gi, waxtu julli jot, ci jàkka ji la daan faral di julle. Li taxoon mu sañc ko bokk na ci weetal suñu borom, pàkk boo xam ne dafay nekk di fi weetal suñu borom ak di fi bind leen ci xasida yi, ak di fi def ay xalwatu, ay liftikaaf, di fi def ay xalwatu. Ngeen gis sànq ni ngeen ko gisee noonu ci image bi, xam ngeen ni foofu ci bayti fi la duggee woon xalwatu ci jàkka ji, ni ko Sëñ Abdou Lahad nettalee ci kasetam bu siiw boobu. Jàkka ji fi la njëkk gisanteeg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci jàkka ji nga xam ne mu ngi ci buntu kër gi. Ni ko Sëñ Tuubaa nettalee ci tënk, fi li ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ànd ak saxaaba yi ak waa ahlu Badar. Sëñ Tuubaa ñëw di ko takkasi, Yonent bi ñëw di ko takkasi médaille xutbu samaan. Nga xam ne ci tënk rek fi la Sëriñ Tuubaa jaayante Yonent bi, Yonent bi jox ko ndigal mu dem ci géej gi, mooy ci jàkka ji. Waaye jàkka ji boo seetloo ni dafa mel ni dafa ne ci mbedd mi, waaye bi fi sëñ bi nekk booba jàkka ji mi ngi woon ci biir kër gi. Waaye Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma, yàlla nañu ko Yàlla fayal, ji mu jotee ndigal ci waajur wa Cheikh Mamadou Fadal ngir mu liiñe dëkk bi, taraasi mbedd yi, xotti mbedd yi, ci la tàmbali ci boppam nag, daal di mu waral jàkka ji ñu génn ko ci mbedd mi, waaye jàkka ji mi ngi woon ci biir kër gi. Waaye diggante boobu xam ne ni mbedd fi war jaar, moo tax Cheikh def fi mbedd mi, waaye jàkka ji mi ngi woon ci biir kër gi.
Jërëjëf Cheikh Amdi Moustapha, yaakaar naa loolu nekk na ay leeral yu am solo yoo xam ne nii mboolem mbokk yi ñuy topp ci seen site internet toubamourides.com danañ mën a gindikuwaat, waaye am ay xibaar yu wér te wóor ci pàkk bu lab bi di Daarul Xuddoos. Wante nag xam ngeen ne Daarul Xuddoos barab la boo xam ne nii am na taxawaay bu mu am ci yoonu murit, ndax bari na lu fi nekk. Waaye kër gi nga xam ne moom la ñu dippee kër Serigne Touba te ku tedd ki nekkoon fi, nekk na loo xam ne nii mat naa indi ay leeral. Waaye ci biir kër gi tamit bëri na fa, ni ko taalibe yi waxee, ay kees, ay yeneen dëkkuwaay yoo xam ne nii mi ngi ci biir kër gi, te itam muy lu mat a leeral. Bokk na ci fi nga xam ne nii fi laa leen di joxe leeral yi, mu di jumaa ji nga xam ne nii wala jàkka ji nga xam ne itam ku tedd ki fi la doon defee ihtikaaf. Suñu kàddu fii ñuy àddoo fi mu ne nii fi lay bàyyikoo. Wante nag ngir gën a xam ay leeral ci kër gi ak barab yi nga xam ne nii war nañ ko fee dollee fonk, donte fépp la ñu war a fonk, dañ ci àndaat ak ki nga xam ne nii moom moo di Serigne Moustapha Faye.
Ba tey tamit foofu ngeen gis mu maqaama néeg bu sëñ bi daan faral nekk lu bëree bëri. Waaye Sëriñ Tuubaa xam ngeen ne fépp fu mës a jaar dina am ay njeexital yu fa des, rawatina na pàkk bu tedd bi nga xam ne mën nañu fee jotee ndigal dem ci géej gi. Lépp loo xam ne aju na ci wàllu bagage am itam, lu ci ëpp mi ngi ci kër gi. Ngeen gis ba tey mbaar moom mi nga xam ne mooy mbaar mu Cheikh Mamadou Moussa ak tàndarma bi nga xam ne Fi bokk na ci njeexital yi fi li ko sëñ Moussa bàyyi woon ak lenn ci bagage yi nga xam ne ñu ngi ci biir kër gi yëpp tam yooyu yëpp. Waaw, sëñ bi ñaari bi mu nekkee ci kër gi, xam nga am na ñaari néeg yoo xam ne daan faral nekk, muy bayti ak néegu daqaar gi. Néeg boobu mag ñi daan ko woowee maqaama, sëñ daan faral di nekk foofu itam. Kees gu yéeme yéeme la, ndax daqaar googu ngeen di gis, wax nañu ne bi sëñ jëm ci géej gi boobu mi ngi fi, boo fekk boobu dëgër na. Bu jëmee ci géej gi nag ba ñëw ba tey daqaar gaa ngi fi. Foofu itam birib bu yéeme yéeme la daal. Diggante néeg boobu du maqaama muy daqaar gi, fi néeg bi daqaar gi, néeg bi mu tim ak bayti, sëñ bi daan faral di baagante, ñu ko wax mag ñi daan ko wax ni diggante. Foofu tamit sëñ bi daan faral di baagante diggante boobu itam lu bëri bi muy diggante bayti ak maqaama. Waaye bu masaan ci kër gi, waxtu julli jot, ci jàkk ji la daan julle. Xam nga ne kër gi dafa doon kër gu rëy gu yaatu, ndax li ko tàmbalee ci garab yi, ci garab yi ca wàlla, ci garab yaa yi ba ci jàpp ba ci mbaar mi wati ko si am ci ndoori gi, loolu lépp ci kër gi la bokkoon.
على من علي ولا تهدي لو كل عام هدايا مدين. على من علي ولا تهدي لو كل عام هدايا مدين. صلاة وهذه سلام عليه بآل وسهب وكل نسير. أديم ثناء على المرتجى وصلوا عليه صلاة المسؤول.
Kër gi bi fi sëñ Tuubaa bi sëñ bi yonent bi ñëwee ba jox sëñ bi ndigalu mu dem ci géej gi, sëriñ bi bi mu demee ba Yàlla dogal mu wàcc ab liggéey, taamu te doo Cheikh Moussa wuutu ko. Wuutee nag moom sëñ Moussa li mu ci xilaaf gi lépp mën nañu wax ni ci kër gi li féete woon ci bayti. Ba Yàlla dogal sax foofu fi la wàcce ab liggéey ci néeg boobu ci bagage Sëñ Tuubaa yi nekk mi ci bayti, nga xam ne foofu fi la Cheikh Moussa dëkke woon, ñu ci bagage yi nekk tey. Boobu bagage yi am na benn barag bu mag buñ daaj boo xam ne mi ngi woon ci biir kër gi, barag bu dénk boo xam ne fi ñu daje fi lañ daje woon bagage Sëñ Tuubaa yëpp denc ko fa. Waaye bi Cheikh Moussa wàccee ab liggéey, taamu te du Cheikh Moussa Mbacké Gaïndé Fatma wuutu ko, moom it bâtiment bi nga xam ne fi lañ baaxoo di fekk njaboot Sëñ Moussa gi, fi ñu Ahmadu Muxtaar bi nekk foofu, Sëñ Cheikh fi la dëkke woon. Amoon na ñaari néegu ban yu fi nekk. Ginnaaw bi Sëñ Mbàkke Madina ñëwee la ko tabax yeesaal ko noonu. Waaye sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma ginnaaw bi wàcc ab liggéey moom itam, sëñ Mbàkke Madina kees googu ngeen seen noonu foofu yi fi la nekkoon moom sëñ Mbàkke Madina. Moom Yàlla dogal foofu yi la wàcce ab liggéey. Foofu ngeen gis noonu, foofu fi la wàcce ab liggéey moom sëñ Mbàkke Madina. Waaye ba tey xam ngeen ni waa kër sëñ Daaru Asan Njaay am Wàccuwaay ci kër gi, ndax bari na ay bâtiment yu bari yoo xam ne yéen gis ci biir kër gi ñoo xam ne ñoom ñoo ko fi def. Yàlla nañu Yàlla fayal jàmbaar jooju di sëñ Cheikh Mariam Ndiaye, am taxawaay lool ba léegi ñu ngi feddali ñaan suñu Mbàkke Mariam Ndiaye mi fi nekk. Ngeen gis noonu ginnaaw bi tamit suñ Mbàkke Ndiaye wàcc ab liggéey, suñu xariloo ñëw, sëñ doon xariloo, ginnaaw suñu xariloo suñu Xaadim, ginnaaw suñu Xaadim suñu Ahmadu Muxtaar mi ñu ñaan suñu borom àgg fi lool te may ko wér. Moom it suñu Ahmadu Muxtaar moom it ñaare ci bâtiment boobu lay faral di nekk. Waaye la ci maanaam daal mooy bayti moom ay kees kees la, ndax xam ngeen ne soxna yi ñoo dëkkee woon ci, gis nga soxna Fatma moom fii la dëkkee woon, muy waajur suñu Cheikh Ahmad Gaïndé Fatma ak sëriñ ak soxna Fatma. Naka noonu gis ngeen soxna Maar Sylla, waajur suñu Xaadim, suñu Musaa fii la dëkkee woon. Soxna Absatu Touré, soxna Absatu Touré, soxna Absatu Touré, waajuru sëñ Ibrahima, suñu Musaa, moom it fi la dëkke woon. Ak soxna Sooda Jóob, waajuru sëñ Ahmadu Muxtaar mi, ak soxna Xariloo, waajuru sëñ Doon Xariloo, ba ci maam soxna Lo Jóob mi waajuru sëñ Mbàkke Soxna Lo. Ba tey ñoom ñëpp ñu ngi dëkk ci kër gi. Ba tey tamit daari kaamil gi ndaka jekk jamono Sëñ Tuubaa ba léegi mën nañ ne boobu ñu ngi dox, ndax saa suñu xëyee dañu wàccee kaamil, ngoon gi dañu wàcc fi kaamil. Sëñ Cheikh Bey moom mooy njiite, moom mooy daari kaamil, mooy néeg bi daara ji kaamil moo den ak bayti. Waaw, maqaama itam dafa am ay ñu sëñ bi tànn ñu xam ne ay jum bu jot yooyu war bu teel ñu tijji leen ko, ñu wàcc fi kaamil, bu ñu noppee tëjaat. Sëñ bi moo leen tànn di leen fa wàcculoo kenn foofu ci maqaam, waaw.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Moustapha. Kon nag gannaaw solo soosu nga xam ne ni barab bi am na ko ak dëkkuwaay yooyu nga xam ne nii leeral nga ñu ko, mu jëm ci maqaama, jëm itam ci néeg bi nga xam ne moom la ñuy wax bayti, te ñu wax ne Cheikh Mouhamadul Moustapha fa la génnee àdduna, ak itam yeneen mbir yu bëree bëri yoo xam ne ni aju na ci kër gi. Mu mel ne itam nekkoon na loo xam ne nii mboolem njabootu Sëñ Tuubaa dañu ko xamoon, ba am na cër ak wàccuwaay bu am solo boo xam ne nii joxoon nañ ko barab bii di bayti. Kon nag nan la ko taalibe yi war a fonke ak nan la ñu ko war a jàppee? Ci kaw loolu kon ci la ñuy dikk ak yéen ci soññee bu am solo boo xam ne nii ki nga xam ne tey moom la ñu seqaloon waxtaan wi ci ndigalul borom dëkk bi amal na ko ci, mu di Serigne Moustapha Faye.
Waaw, am fii maanaam fi Sëñ Tuubaa nekkee mën nañu yoonu murid yëpp daan ñu fii di fekk sëriñ bi, waaye ginnaaw bi sëriñ bi wàccee ab liggéey ba Cheikh Moussa wuutu ko, ñoom it dañ koy feddali ci loolu, ndax wax nañ ne am na bis Maam Cheikh Anta ñëw fii di seet Cheikh Moustapha ci kër gi.
Fi ñëwee ba ci buntu kër gi mu sumi ay dàllam, boobu buntu kër gi mu nga ca garab ya, boobu fi mu nekk tey jii, boobu buntu kër gi boobu sëñ Cheikh, boobu Cheikh Moussa mi ngi fi, boobu sëñ Cheikh li ñëgu dëkk bi. Maam Cheikh Anta bi mu ñëwee sumi di sumi dàll, ñu ne ko te nga so dàll yeeg yooyu ndax naaj bi, mu ne leen fii de képp koo xam doo fi soli dàll, ndax bëri na ñu bëri ñu takkal noonu tànk ñoo xam ne fii lañ leen takkale. Maam Cheikh Anta mos na ko wax. Ndax noonu tamit Cheikh Moustapha ñu ngi fekk nag fii ci kër gi ba ci sëñ Abdou Ciss mooy mas nañu fii seet Cheikh Moustapha, ñu ba ci buntu kër gi suñu ay dàll, mu ne ko sol dàll yi ndax naaj yooyu, mu ne leen soo masaan nag sama bàyyi suñu baara bu ñëw ci buntu kër gi day sumi ay dàll. Kon mën nañu kon dem Sëñ Tuubaa yow xamoon nañ kër gi daan nañ ko warmaal itam, kon béréb bu mat a warmaal la. Sëñ Abdoulaye tamit mas nañu fi ci kër gi boobu ci xilaafa gi wax Sëñ Mbàkke Madina na ko jox ma ndigal ma fanaan ci néegu daxaar gi de dugg fi xelwatu. Waaye ba muy dem dañ ne fii de lépp lu fi waay ñaan te gisoo ko xam ne sa pëseef des, lu fi waay ñaan te gisoo ko xam ne sa pëseef des. Kon béréb bu ñaanukaay la, béréb bu siyaare, ndax fii sëñ son bi daana faral ñu kilifa yu bari bari daan ñu fii di fekk si Sëñ Mbàkke Madina, te itam am na waa war na duñu joxoon béréb bi. Kon tey bi mat nañ ko gën a warmaal bu baax a baax, surtout diggante jàkka ji ak kër gi. Diggante suñu daan faral bagante lu bari bari dugg ci jàkka ji, te dafa mel dafa nekk ci mbedd mi, waaye loolu mu ngi ci biir kër gi. Waaw, Sëñ Mbàkke Madina bâtiment bi mu dëkkee woon am na benn néeg bu fi nekkoon, benn néeg bu fi nekkoon, benn kaskaar yoo xam ne Sëñ Musaa daan faral di nekk. Bi mu jubloo tabax néeg boobu, waaye dafay defaat ab néegam, waaye ci biir warmaal guñ warmaal Sëñ Tuubaa ak njabootam ak xam gi ñu xam Sëñ Tuubaa tax na dafa jël ab néeg doxale ko diggante néegam ak néegu Sëñ Musaa bi ngir war na te bari war nañ cee jànge. Jàpputoon ne Sëñ Musaa waajur la ko jàppoon, dafa jàppoon sëriñam jawoon indi doon jënd ko tey Sëñ Mbàkke ba ci tax na kon loolu rek mën nañ ci jàngee lu rëy rëy. Cheikh Moussa waajur, waaye bi mu tabax néegam, bi mu tabax néegam dafa jël ab néeg doxale ko diggante néegam ak néeg Sëñ Musaa. Wax nañ ne Sëñ Tuubaa bis mas naa wax ne jëmmi maqaam kër gi ak darajaam yegg na foo xam ne képp ki fi dëgg sa tànk suñu borom dana jéggal say bàkkaar, suñu borom dana jéggal say bàkkaar ba nga set wecc, ba nga mel ni kuy doog ñëw jamono ni nga ñàkki bàkkaar. Loolu Sëñ Tuubaa mas na ko wax. Am na tamit am naa bu ko doon laajaat Cheikh Moustapha ne ko dama dégg sa waajur ne ku fi dëgg sa tànk suñu borom jéggal say bàkkaar. Cheikh Moustapha ne ko fépp foo ne ci biir réew ak bitim réew, yaa xam foo mën a ne, sa yéene sa xel nekk ci siyaare sa béréb bi rek, suñu borom dana fekk fa.